Cheikh Ibra Faati Mbàkke di borom daaru mi ngi gane àdduna ci atum 1863 wala 1865 ca Poroxaan. Ba mu ganee àdduna ci la ko Sëriñ Tuubaa tànnaloon boppam, def ko muy ku sës ci moom ci woote bi nga xam ne moom la ko sunu borom nar a dénk. Te Sëriñ Tuubaa ci boppam daan na ñaan loolu ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee ci Seydina Omar ngir mu dooleel diineem ji. Loolu la sëñ Musaa Ka di wax naan bis bam juddoo ba takku ser baatam ba, Cheikh Bamba daw njëkkante kook baayam ba. Keroog la Maam Mor Anta naan Cheikh Bamba, sa ñaan ga nangu na kilee yor yan ba. Xam naa ne booy donay rasulullahi mooy sam Aliyun mbaa Omar billaahi. Su Bamba doon Muusa mu dim Aaruna, seeni mbir ak yooyeelu mbir dëppoo na. Way juróomu góor di sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke, way juróom wu jigéen di soxna Faati Isa Jóob moom Njaga Isa. Borom daaru bokk ak borom Tuubaa ci wet yépp, ngir soxna Faati Isa Jóob mi way juram doomi soxna Absa Mbàkke la, te soxna Absa Mbàkke moomu mook soxna Absa Waalo mi jur Maam Jaara Buso ñoo bokk benn baay, muy Ahmadu soxna Buso moom Maam Maaram. Moo tax sëriñ Musaa Ka naan ko ngëneeli zaahir ya mu bokk ak Bamba ci wàllu maam moo tax mu àttan yen ba. Moom borom daaru am na ñett ñu mu bokkal wenn way jur wu jigéen ci kër sëriñ Mor Anta Sali, muy sëriñ Moodu Faati Mbàkke ak soxna Aminata Mbàkke ak soxna Faati Mbàkke. Mi ngi mokkalee alxuraan ci magam tey sëriñam di Cheikhul Xadim. Sëriñ Tuubaa it jàngal na ko lu bari ci xam-xamu fiq ak tawxiid. Ginnaaw ba it jàngee na ci Xaalima Jaxate Kala ak ku ñuy wax sëriñ Mor Biraama Jaxate. Sëriñ Tuubaa moo ko tarbiyaal boppam, moo ko tarxiya, moo ko tasfiya ba mu mel na mu bëgg. Ginnaaw ba sëriñ Tuubaa gërëm na ko ngërëm lu kawe loo xam ne ak sàñña du ca topp mukk. Te loolu li koy firndeel mooy bataaxal bii nga xam ne sëriñ Tuubaa moo ko bindoon borom daaru. Bismillahi rahmaani rahim. Mata taqaw aynuka ala hazihi alxuruf fa tayaqan bi anna kaatibaha raadin anka ridan la suxta ba'dahu abadan, wa bi annahu taalibun min allahi wa taala laka maa yaxbituka fiihi jamiicu amsaalika, fatib nafsan wa qarri aynan wala tashukku fi kawni haza min rabbika ilayka bi waasitatihi, wallahu ala ma naqul wakil. Sëriñ Tuubaa ne ko yow Cheikh Ibra Faati, soo gisee sama mbind mi na la wóor ne gërëm naa la ngërëm loo xam ne du deñ mukk, te it ak xarab du ci topp mukk. Te nga xam ne sàkkul naa la ci Yàlla loo xam ne sa moroom yépp dinañ la ci ñee. Kon nag na sa xel dal, na sa xol sedd, te bul am sikk sàkka mukk nag ci ne lettre bi mi ngi bàyyikoo ci Yàlla jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma jottali la ko. Sëriñ Tuubaa joxoon ko ndigal muy jàng ak a jàngale ak tarbiya njaboot gi ba ñépp defaru. Loolu moo tax ñu bari ci njabootuk Sëriñ Tuubaa borom daaru moo leen jàngal, tarbiya leen, ku ci mel ne Sëriñ Moodu Mustafa ak Sëriñ Fàllu. Looloo tax Sëriñ Fàllu daana wax ne maag Cheikh Mouhamadul Moustapha sunu baay Ceerno daf ñoo jàngal bañ ne ar, mu yarnu bañ ne nër. Ku ci mel ne Sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi, moom it borom daaru jàngal na ko lu bari. Jàngal na it lenn ci mag ñi nga xam ne ñoo toppoon Sëriñ Tuubaa, ku mel ne Sëriñ Masamba Mbàkke, Sëriñ Maxtaar Binteloo ak Sëriñ Mor Roqee Buso. Borom daaru mooy ki nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa doyloo woon ba muy dem Gabon ca tukkib géej ga, dénkoon ko yoonam wii di yoonu murit ak njabootam gi, te mësu cee am lu ko naqari. Sëriñ Tuubaa it wóolu woon na ko ci lépp, di ci mbiri boppam, ci mbiri njaboot gi ak ci mbiri yoon wi. Ba mujj borom daaru ak borom Tuubaa di ñaari jëmm yoo xam ne ñoo bokk benn histoire. Mu amoon wàccuwaay lool ci moom, sañ a dogal foo xam ne Sëriñ Tuubaa rekk a fay dogal, te lépp lu mu dogal bu Sëriñ Tuubaa ñëwee ànd ci ak moom, ngir la Sëriñ Tuubaa waxoon ne Ceerno de mooy nun.
Sëriñ Tuubaa ko joxoon ndigal mu nekkal ko ca Mbàkke Kajoor. Ginnaaw ba ci la ko Sëriñ Tuubaa jox ndigalul sanc ab dëkk muy Daarul Muxti ci atum 1912. Te li ciy firnde li mooy lettre bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bindoon di ko ci jox ndigal. Sëriñ bi ne ko: wa ba'da al basmalati wa ma yaliqu min attaxiyaati almubashiraati faqad uzina laka fi binaai tilka daari wa fi lxafri wasmuha Daarul Muxti wa alaykum assalaam yubashirukum xaysu kuntum. Sëriñ Tuubaa ne ko: ginnaaw bi ma la nuyoo nuyoo ba gën a rafet, maa ngi lay digal nga sanc dëkk te nga tuddee ko Daarul Muxti. Yàlla na la Yàlla defal jàmm te saxal la ci mbégte foo mën a nekk. Borom daaru ànd ak borom Tuubaa ci ndawam ba ci magam, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ne: Ibrahimu alladi lam yufaarix nii fi sigarihi wala fi kibarihi. Keroog bi seen way jur nelawee di Sëriñ Mor Anta Sali, biñ demee ba war koo miiras, nee ñu Sëriñ Tuubaa daf ne: miiras mi de lu dul kaamil bi ak cerno awma ci soxla. Loolu nag day firndeel xër gu borom Tuubaa xeroon ci borom daaru ak bëgg gum ko bëgg, doyloo woon ko ci lépp. Mu am ci Sëriñ Tuubaa wàccuwaay woo xam ne kenn mësu koo am ci moom, gën a xam ñépp Sëriñ Tuubaa, ëpp ñépp sañ-sañ ci Sëriñ Tuubaa, lépp lum am jox ko Sëriñ Tuubaa, mësta bëggal boppam dara, bàyyee léppam ak ñéppam Sëriñ Tuubaa, bëgg Sëriñ Tuubaa lool, ba sëriñ bi ci boppam daana ko seede ci ay bataaxal yum ko daan yónnee, naan ko ayyuhal masbuuxu bi xubbina, maanaam bëgg Sëriñ Tuubaa bu doon ab paaka la, mën nañ ne paaka boobu ren dinañ la ci. Melokaan yi mu meloon ci Sëriñ Tuubaa nag dafa yéemoon sëriñ bi lool, ba sëriñ bi daana ko seede ak di ko wax ay nit. Loolu la Sëñ Musaa Ka naan: xam na ci man loo xam ne kenn xamul ko, am na ci man loo xam ne kenn amul ko, yéem na ma ngir lam xam ci man te waxu ko, ak la mu xam ci ay araf te jàngu ko. Yéem naa ko ngir xam-xam ba lum bari bari, xam na ne maay bahrul ulumi maa sori. Yéem naa ko ngir lum masa am man la ko jox, maa ko gënal boppam te kum jox du la ñax. Noonu la nekk ak Sëriñ Tuubaa ba bi mu noppee gis Sëriñ Tuubaa ci Wamsashin ci atum 1927, mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo samp Cheikh Mouhamadul Moustapha muy xalifab Sëriñ Tuubaa, digal murid yépp ñu topp ci ginnaawam, daldi ne ko: yow Cheikh Mouhamadul Moustapha, toogal fii te nekk ca li sa baay nekkoon. Boo nekkee ci li sa baay nekkoon de, boo melul ne moom it, nit ñi dinañ la teg fañ tegoon sa baay. Yilife dëgg nag jarta xëccoo, waaye doy nit ñi moom a tax xëccoo, te boo doyee nit ñi foo nekk ñu fekk la fa. Daldi wax Sëriñ Fàllu ak ay rakkam ne leen: topp leen seen mag ji te bu leen ko won ginnaaw mukk, ndax ñun waa kër Sëñ Mor Anta Sali de lépp luñ am lu ne ci topp sun mag lañ ko amee, te bu seen mag melul ne sun mag it, seen mag gën sunu mag baay. Noonu la ko digalee njabootu boppam ak mbokk yépp, ñu sax ca loola, lépp lu Cheikh Mouhamadul Moustapha nekk ñu àndu ci ak moom. Borom daaru mi ngi làqu ci bisub alxamis bi nga xam ne ci la gane woon àdduna, ci 27 ci weeru Shaabaan ci atum 1362, dëppook atum 1943 ci atum tubaab. Yàlla nañu ko Yàlla fayal te taas nu ci barkeem te sàmmal ko ak njabootam bi jaahi Xaadimu Rasuul.